Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey jeudi di 3 novembre 2022. Ñu tàmbali ko ki yéenekaay bii di Source A. Ñoom nag fësal nañ seen xët wu njëkk janoo bi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko janoo ko doyen des juges bésu ba tey bi. Dikkaat nañ nag ci mbir ma na muy demee. Ñëwaat nañ itam ci waa Yewwi Askan Wi nga xam ne démb amal nañ ab conférence de presse, ne nag dinañ ànd ak kii di Ousmane Sonko, gunge ko, ànd ak moom ca xeex ba. Wante sax moom Ousmane Sonko nee na bu ko kenn gunge, na ànd ak ay avocat donc, ndax mbir mi audition simple rek la, dañ koy déglu mu ñibbi. Le Témoin yéen kay fësal ba léegi audition bu Ousmane Sonko boobu ba suba tey. Ñu ne nag état bi daal taxaw na temm, ñi di takk der yi wàcc nañ ci li tali bi. Wante itam nee nañ ci geneen wet gi Ousmane Sonko moom mu ngay woote ak dal, ndax sax nee na bu ko kenn gunge, bu kenn génn. Ñëwaat nañ itam ci culture bu Sénégal bi ñàkk ñaari kàngam, muy Pape Fall ak kii di Bass Diakhaté. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi dossier Sweet Beauté ak Ousmane Sonko mi nga xam ne kon dinañ ko déglu bésu ba tey bi. Ñu ne nag Yewwi ñu ngay yëkkati seen baat, Ousmane Sonko moom mu ngay seddal. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne ñoom ñooy waa SAEMS. Fi mu nekk nii nag seen ay priorité daal nee nañ ñu ngi koy yëgal lii di nguur gi. Vox Pop ba léegi sax mbirum Ousmane Sonko bi la fësal bésu ba tey bi. Nee na nag gannaaw bi nga xamee ne nag waaye Yewwi ñu ngay artu nguur gi, ne sax dàquñu li xewoon mars amaat. Kii di Ousmane Sonko nag moom ñu ne mu nga leen di dalal. Ñëwaat nañ itam ci Oumar Sow ak kii di Massaly. Ñoom nag ñu ngay sàkku daal ci mbirum Ousmane Sonko bi ñu amal ci même traitement bi ñu amal ci mbirum Sitor Ndour, ndax ñu ne mbir yaa niro. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk Bass Diakhaté ak Pape Fall, ñaari artiste, kenn ki di ab théâtre kat, keneen ki di ab musicien. Ñu ne ñoom nag génn nañu àdduna ba sub démb. Fësal nañ itam mbirum dundugu cher gi ak li nga xam ne nag moom mooy loyer bi. Ñu ne njiitu réew mi nag nee na daal lii di 4 weeru caution yi nga xam ne courtier dañ koy laaj, kenn mënu koo nangu. Ñëwaat nañ itam ci Ousmane Sonko mi nga xam ne ñu ne mu ngay woote ak dal. Stade yéen kay fësal seen xët wu njëkk joueur bi di Haaland. Moom nag nee na daal ci mondial bi équipe africaine am moom mooy Sénégal. Ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy Krépin Diatta mi àddu itam jëmale ci Sénégal ak poule ba mu nekk ci boobule mondial. Tribune yéen kay fësal seen xët bu njëkk ba léegi audition bu Ousmane Sonko. Ñu ne nag ab audition la boo xam ne sous haute surveillance la, maanaam takk derrière ñu ngay surveiller bu baax a baax ngir daal bu yëngu-yëngu naree am. Ñu ne bésub tey bi nag Sonko dina wax ak juge bi ana lan moo xewoon bés boobu ci digganteem ak kii di Adji Sarr. Ñëwaat nañ itam ci état bu Sénégal bi nga xam ne nag ngir wàññi taxe yi nga xam ne douane dañ koy teg ñii di borom wote yi ci lii di diggante Dakar ak Bamako. Ñu ne nguurug Sénégal nangu naa ñàkk lu toll daal ci 10 milliards at bu ne. Le Vrai Journal fësal ci xëtam bu njëkk Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne nag ñu ne waa CEDEAO dañ ko honoré ci taxawaayam ci mbirum éducation ak lii di jàmm. Ñëwaat nañ itam ci Ousmane Sonko bi nga xam ne nag nee nañ tey jii dinañ ko déglu, wante nag buñ ko dégloo ba pare day ñibbiwaat këram. L'info yéene kay fësal ba léegi li nga xam ne moom mooy audition bu Ousmane Sonko tey ci mbirum Adji Sarr. Ñu ne nag Sonko sax moom mu ngay seddal di dalal, wante ñii di waa Yewwi ñu ngay tàngal di yëkkati seen baat. Walf Quotidien fësal ci xëtamu njëkk ba léegi Bass Diakhaté mi nga xam ne kon dafa génn àdduna ak kii di Pape Fall. Ñu ne nag démb mercredi bu métti la woon. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy audition bu Ousmane Sonko bi, waaye ñoom sax nee nañ ki njiital Pastef daal ku muus la, ndax mu ne nguur gi dañ ko bëggoon tegal daal ab piège, waaye nee na piège boobu déjoué na ko. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk tribune de commerce hors classe bu Dakar. Moom nag condamné na Free mu fay ki nga xam ne moom mooy Promobile nga xam ne Mbacké Faye kon moo ko moom. Tribunal condamné na kon Free pour mu fay ko lu toll ci 5 milliards. Ñëwaat nañ itam ci audition bu Ousmane Sonko. Ñu ne nag dina wuy ji juge bi bésu ba tey bi, wante nag ñu ne la nar a indi coow la kon moom mooy itinéraire bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la nar a jël, te xam yoon bële mujjoon mu indi woon coow.
Libération yéen kay ñëwaat ba léegi, mu ne ci sabotage bu lancement bu MVNO bu Mbakiyou Faye. Ñu ne nag kii di tribunal condamné na Free pour mu fay 5 milliards kii di Promobile. Dikkaat na ñit ci li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak nag woote ba mu woote ne bu kenn génn, bu ko kenn gunge ci bésub tey bi nga xam ne ci lañ ko war a déglu ci mbiram ak Adji Sarr. Enquête yéen kaay fësal ba léegi audition bu Ousmane Sonko, mu ne fi mu nekk nii nag réew mi toog nañ ci nen di xaar ana lan mooy xew. Ñëwaat nañ itam ci Bass Diakhaté ak Pape Fall mi génn àdduna, mi ñaari artistes yoo xam ne fasoon nañ lool fii ci Sénégal. Le Soleil yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk njiitu réew mi Macky Sall ak bokk gam bokk ca li nga xam ne moom mooy 31e sommet bu Ligue arabe. Moom Macky Sall nag mu ngay sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkku arab yi, ñu xool daal nu ñuy gën a ñoŋalee seeni relation ak Afrique. Bés bi le jour fësal ba léegi audition bu Ousmane Sonko, ñu ne gannaaw Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, tey jii la nag Ousmane Sonko war a jàkkaarloog kii di doyen des juges du Oumar Maham Diallo. Réew mi quotidien it loolu la fësal, audition bu Ousmane Sonko, wante moom nag mu ngi naan nañu moytu li fi xewoon mars xewaat fi. Ñëwaat nañ ci itam ci mbir moo xam ne mu ngi xew fële ci cité mixta, ñu ne daal ay élèves ñoom ñoo fa drogué ab mécanicien, jël la mu yoroon. L'As quotidien lañ koy jeexalee, ñoom it Ousmane Sonko la ñu fësal, ñu ne njiital Pastef nag nangu na la yoon dogal, dina wuy ji tey ki nga xam ne moom mooy juge ba. Fësal nañ itam conférence de presse bi nga xam ne leader yu Benno Bokk Yaakaar am nañ ko démb ngir tontu ñi nga xam ne ñoom ñooy leaderu Yewwi Askan Wi.